Au bord du pont sur MMD Média avec Pape Khalilou Ba.
Bonsoir, chers internautes de MMD Media TV. Donc ñu dellu si waat tey si seen émission Au bord du pont, comme ni ñu amee habitude di ko def chaque mercredi. Gis nga ñu ni ñu ngi si kaw pont Faidherbe bi. Tey ñu ñëw indi coppite ci émission bi, ndax tey du au bord du pont, mais c'est sur le pont. Dañuy dox ndànk à la rencontre des populations. Pourquoi ñuy dem à la rencontre des populations? Parce que seetlu ngeen ni Sénégal mi ngi jëm ci transition politique boo xamante ni dafa aju si wàllu ay élections. Ñu war a jëm si troisième alternance, parce que comme ni ngeen ko xamee, defoon nañu première alternance en l'an 2000, changement am ci réew mi. Ñu ñëw en 2012, ñu def deuxième alternance. Population yi nag, fi ñu toll par rapport ak souffrance yi nga xamante ni ñu ngi koy dund, par rapport ak demande sociale bi nga xamante ni nit ñi soxla nañ ko ci réew mi ak tolluwaayu réew mi, ñu war a jëm si lu ñuy tuddee une troisième alternance en 2024. Donc le 25 février 2024, incha Allah, dañu war dem ci ay élections yoo xamante ni réew mi ñëpp, sénégalais, sénégalais, waa diaspora bi ñëpp ñi ngi war a jëm ci li nga xamante ni moom ay élections. Élections yooyu nag, dañu war a bëgg mu nekk ay élections yu inclusive, maanaam ñëpp mën a bokk. Seetlu nañ ni jamono ji, gis ngeen parrainage bi nga xamante ni ñu ngi ko doon dund. Parrainage nekk benn système de filtrage wala tamisage boo xamante ni ñu bëri dañu jàpp ni c'est pour éliminer des candidats. Gis ngeen départ bi, ñu ngi woon ci 206 ñi nga xamante ni prétendre nañu dem ci ay dépôt de candidature. Bi ñu demee ba si biir, ñu gis ni amul woon lu dul 93 yoo xamante ni ñoom ñoo déposé. Si biir 93 yooyu, gis nañu après filtrage bi am na 23 yoo xamante ni ñoom ñoo mujj génne. Ba incha Allah, ci semaine yii nu jëm, Conseil constitutionnel dana procéder ci li nga xamante ni moom mooy liste définitive bi nga xamante ni ñoom ñooy candidats yi nga xamante ni ñoom ñooy potentiel candidats yi nga xamante ni ils sont présidentiables. Si loolu nag la ñu def suñu déplacement, ñëw à la rencontre des Saint-Louisiens, à la rencontre des populations ici à Saint-Louis, ñu wax lan la ñuy xaar ci président bi nga xamante ni incha Allah moo war a remplacer le président Macky Sall, ci souffrance yi nga xamante ni ak besoin yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ngi koy xaar ci moom. Ci loolu nag, bon, ñu ngi nii ci kaw pont bi, dinañ dem def micro trottoir, laaj ñi nga xamante ni ñoom ñooy Saint-Louisiens yi nga xamante ni ñoo nekk ci Sor, laaj ñi nga xamante ni ñoo nekk dans la Langue de Barbarie, ñi nga xamante ni ñoo nekk ci marché bi, ñi nga xamante ni ñi ngi seen ay boutique toog di jaay, lan la ñuy xaar ci président de la République bi nga xam. Donc ñu bëggoon xam sa réaction par rapport ak fi nga xamante ni foofu la réew mi jëm ci ay élections février 2025. Ñun ñëpp ñu soxla changement. Ñu bëggoon xam sa kàddu par rapport ak changement yooyu, bu ñu ko bëggee am, yan lañ nan la ñuy def?
Waaw, réew mi moom, changement bi yent yi dong la. Bépp président bu mën bu fi mën a ñëw te doxoo ci ñeent yi, mënoo wax a wax a wax, mënoo wax a wax ba réew mi soppeeku. Mi ñeent yi, mi mbay mi, napp gi, càmm gi ak commerce bi ñu nekk ñun. Bépp président bu mën a ñëw ci réew mi te doxoo ci ñeent yooyu, mënoo moos ak matière ba réew mi changé, ndax ñeent yooyu mooy doxum réew. Réew mu changé bu ne, ñeent yooyu moo ko changé. En tant que amuñu nag ku ñu defal doxalal ñeent yooyu, réew mi mënul soppeeku, mënul changé.
Kon loolu ngay ñaan président bi.
Waaw, président bu mën di toog daal, loolu la lay ñaan moom. Ñeent yooyu boo ci jubloo rek, réew mi fi nga bëgg mu yegg fa dana fa yegg. Entre demoo foofa nag moom, réew mi fenn du fa bougé waat.
D'accord. Tey candidat yi nga xamante ne ñooy xëccoo réew mi, kan nga jàpp ne tey bu ñëwee dana mën régler soxla?
Waaw, candidat yi moom, ba candidat yi moom, kenn lan toppoon projet am, xam ne jàpp ne maanaam li ñu bëgg ñun mën nañu ko defal, mi Pastef, waaw.
Plus précisément le président kon.
Waaw, benn moom rek.
Benn mu sell.
Kese moom kese, waaw.
Kontaan nañ. Dañu bëggoon, dañ doon def micro trottoir pour xam nan ngeen gisee réew mi nu muy doxee ak élection yi ñu jëm, changement yi ñu soxla. Est-ce que mën nga suñu si wax lan nga bëgg daal ci changement wu réew mi? Waaw.
Mansour Diop wala mu Bu nekkoon Sen TV.
Mansour Diop bi nekkoon Sen TV. Waaw, léegi nag moom dafa ubbi chaîne de télé bu bees. Léegi nag ñuy def micro trottoir pour xam élection yi ñu jëm, lan ngeen bëgg kii ñëw mu taxawu leen fi, yéen waa Ndar.
Xanaa ñu jàppale ñu, dimbale ne ñu sonn nañu. Waaw.
Ndimbal ci ban côté quoi?
Ah, xanaa yëpp a waaw Dund yi seer na, ceeb, diwlin yi ak yooyu yëpp lu mu leen yokk.
Dund gu cher gi wala?
Mu wàññi leen moo gën. Waaw, loolu lan xam ak manqué gaz bi, ñun nañu wër wër ba sonn ci gaz bi.
Gaz moom manqué na.
Waaw, loolu la. Te man suñu démb ba mu nekkee Sen TV, man suba si nekk moom laa daan seetaan fajar si. Waaw, xam woon sax ubbi na télé.
Ok.
Ñoo leen ñaanal, leen sant, Yàlla yokk seen télé bi dem sa kanam.
Amin, amin, amin.
Si nag franchement tanewuma la si.
Léegi élection yi ñu jëm, candidat yi nga xamante ni ñu ngi xëccoo réew mi, kan nga yaakaar ne bu ñëwee moom changement dañ ko indi ci réew mi?
Ah, politiciens yëpp a yem.
Jot waaye yow tamit.
Si.
Xanaa am na ku tane.
Non, tane tane kañ am si politique moom, côté boobu moom. Ñëpp a yem, ñëpp a yem. Politiciens yi moom ñëpp a yem.
Yaakaaroon ne am na koo xamante ni bu ñu.
Taane.
Waaw.
Pale ba lan dugg rek. Ku nekk si touche bi lu la neex wax, wante soo duggee pale ba, pikiir ba sa pale ba kenn du ko wax. Waaw, loolu moom.
Baax na, jërëjëf.
Rek xanaa di wax sénégalais yi nanu gëm Yàlla rek, te itam xam ne élection yi moom kenn ku ne ak sa wërsëg rek, kenn ku nekk lii sa wërsëg loolu ngay am. Su ko defee ñu bañ a violence am, xeex ak xuloo yi jaru ko, parce que dañu ànd ak yar ak dal daal ak sécurité. Bu ñu ko defee rek lépp incha Allah rabbi dina sotti ci jàmm ak salaam daal. Su ko defee ñu toog, kenn ku nekk ñu xaar sa résultat rek. Bu dee yaa gañ, alhamdulilah. Bu dee gañoo itam nga toog xaar rek.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom mooy am ci lañ ci sànni daal.
Macha Allah. Lan ngay ñaan ki nga xamante ni moo nar a ñëw ci réew mi? Moo xam si côté bi mu mën a jóge. Lan nga koy ñaan pour bu ñëwee mu taxawu ko Sénégalais yi?
Waaw, li may ñaan mooy ki nga xam ne moo fi war a ñëw après Macky Sall, na yërëm doomu aadama yi. Ñaareel bi itam mooy Sénégal na dund bi wàññeeku, na faju bi yomb, parce que réew loolu mooy doxal réew. Réew su fekkee dund bi yomb na, faju bi yomb, su boobaa jàmm dina fi bari. Mais su fekkee ne dund bi na dëgër na trop, faju bi dëgër trop, ah, réew mi du mën a neex. Parce que yeneen réew yi neex yëpp noonu lay demee, faju bi day yomb, dund bi day yomb daal. Loolu daal bëggoon leen ki fii ñëw daal moom bu ñëwee naka fi def en même temps mu dimbali dem sunu Sénégal yi ñu am liggéey, liggéey bu normal, macha Allah, toppatoo yi dem Sénégal daal. Loolu moom amoon nañu yitte loolu, waaw, macha Allah, am nañu ci yitte.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf.
Chaîne de télé de Mouhamadou Mansour Diop, ñu bëggoon xam sa réaction par rapport ak tolluwaayu réew mi, élection yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Changement bi ñu bëgg, lan nga ci xalaat?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ci jël bi fi ngeen ma fekk ak jël bi ngeen jël pour ma wax ci sama xalaat. Ok, léegi nag li ñuy xaar moom ci président bii ñëw, pour mu bañ mel ni président yi passé. Ndax Sénégal ñun li ñu gën a sonal mooy problème mu dund ak problème mu injustice. Ñoo ñaar yooyu moom sonal nañu quoi. Ndax koo waxit loolu lay wax, dund bi cher na, injustice bi doy na waar. Te injustice bi nag depuis avant ñuy judd, depuis ñoom Senghor ba léegi loolu lañ ci déggoon. Kii ñëwit loolu lañ xalaat ci loolu la ñuy xaar ci moom, mu dimbali ñu ci. Yi si des nag yooyu bu jàllee, yi si des nag yëpp, secteur yëpp dara doxul. Moo xam jàng la, moo xam faju la, moo xam. Ndax kuy lim mën nga bañ a juum, mais mën nga bañ a matal aussi.
Dëgg la.
Waaw, mais secteur yi daal foo làmb doxul.
Yan nga jàpp ni bu ñëwee daar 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 war na ko mën a régler?
Waa, xam nga nit dafa am lu jiitu ci moom, mooy wér.
Dëgg la.
Mais mënoo wér te doo lekk.
Dëgg la.
Lekk gu baax. Te booy lekk lekk gu baax, lekk googu sax am na mën na infecté ba jur feebar. Moo booy feebaree nga mën faju. Ndax nit ñaar moo ko composé, du lekk ak faju. Mënoo di lekk rek doo faju, mënoo di faju te doo lekk.
Dëgg la.
Mais ñaar yi moom mooy nit. Kii ñëw bu mu dimbali ci loolu ba pare, mu dimbali ñu ci injustice bi ba pare, mu dimbali ñu ci jàng mi ak yeneen ak yeneen. Yi moom xam naa ni nit ñi soxla nañ ko trop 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 trop. Lekk ak faju moom tumuranke ni ci réew mi, te wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ko soxla. Ñoom nag am nañu moyen, bu ñu amee problème mu feebar mën nañ dem extérieur faju ji, bu ñu amee mën nañ am lu ñu lekk. Mais nag loolu la leen di ñaan rek, ku fi ñëw te mu dimbali ñu di. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Lu bare gis nañ ko fi ci président yi nag.
Lan nga yaakaar ne président bi ñëw war na ko soppi ci marché?
War naa ci, yaakaar naa ne war na ci soppi ci marché bi ay mbedd yu yaatu tabarkal ci biir marché bi. Ndax bu lakk amee, soo kii nu mu tudd kat ay pompiers yi mun a jaar foofu. Tabarkal ñu bare ñu am ñoo xam ne dañu bale marché bi, tabarkal macha Allah. Ñun nag suñu président wóolu nañ ko, ndax président bi mu ñëwee ba léegi changement am na ci marché bi. Ndax dañu bale président bi Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye président marché bi, Cheikh Ndiaye ak ñu muy àndal. Tabaarikalla macha Allah, marché bi kontaan nañ ci lool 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 ci moom lu muy jiital ak ñu muy àndal ñëpp. Tabaarikalla macha Allah, président bi ñëw nag changement dafa war a am. Changement bu amee xale yi tabaarikalla liggéey, xale yi toppatoo li mu toppatoo leen, incha Allah dañu kontaan. Ñun mag la ñu léegi.
Dund bu seer.
Dund bu seer bi ñu wàññi ñun mag yi dund bu seer rek, bu dund bu seeree rek dañu sonn, waaye bu dund bi soorul doom yi di liggéey, ñun alhamdulilah rabbil alamin. Yéen tamit kontaan nañ ci yéen, ndax ku am so ittee wala ku bëgg a wax fekk mënul wax, mënul dem ci rajo yi, boo ñëwee fii mu wax, même bu waxam baaxul dina am yoo xam ne li ngeen ci jël. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kontaan nañ.
Xaaral même moo mën a doon lan nga yaakaar ne tey buñ ko.
Ah waaw, xanaa projet.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar lu bëree bëri. Di joxe sama xalaat rek ci réew mi, di wax ne projet bu mel ni projet Pastef moom, ñun dañ ko gëm. Dañ ko gëm parce que gëm nañ ne moo mën a sauver Sénégal. Waaw, projet la boo xamante ni daal, wax dëgg, doy na askan wi, doy na population bi. Bon, buñ sañoon Pastef am benn candidat boo xamante ni comme Ousmane Sonko bokkul daal, buñ sañoon ñu am ku mel ni Bassirou Faye wala beneen candidat. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne mooy bëgg-bëggu askan wi. Waaw, buñ sañoon daal projet Pastef daal moom doyloon nañ ko trop. Waaw.
Tey kooku noonu bu ñëwee, lan ngeen di yaakaar si moom ne bu ko defee réew mi dana soppeeku?
Non, mooy projet bi rek, li nekk ci biir projet bi ak li ci biiram rek, maanaam projet bi ak li mu ëmb yëpp, bu ñëwee ñu appliqué ko, réew mi dina soppeeku, parce que loolu.
Yoonu pur. Pur moo am ak lan son contraire?
Impur.
Impur, impur kenn soxlawu ko. Impur loo xam ne ku ko jóge takk tilim xasaw, kenn soxlawu ko. Pur la nit ñi soxla, te pur mooy jagal Sénégal, mooy jagal àddina ba mu daj. Pur laa wax. Fa mu ko jëlee du fii de, fa mu ko jëlee du fii ni ñi nekk de, déedéet.
Lan nga yaakaar ni moo war a soppi réew mi ci changement?
Waaw, parce que moom la Seydina Muhammad leeram bi mu jëlee ci boromam moo mën a changer lépp ba lépp changé, ñëpp nekk ci naataange, ñëpp nekk ci jàmm. Leeru Rasulullah, te moom leeru Seydina Muhammad boobu moom lay dund, te moom la mas di dund, te dara du ko ci jële, dara du ñu ci jële ñun ñi ànd ak moom.
Incha Allah, incha Allah.
Ah, moo tax ñu ni pur.
Dëgg la, incha Allah.
Parce que dañoo xam ne impur bëgguñu ko.
Dëgg la.
Kon àddina li ñu soxla, àddina bi yëpp, ku ko wax moo fi nekk ak ku ko waxul, waaye ñëpp ki nu àndal mooy pur.
C'est la pureté.
La pureté dans son vrai sens, dans le vrai sens du mot. Ñun moom la ñu àndal.
Incha Allah.
Takkunu, tilimunu, dañoo yiw, di sol lu baax, di xeeñ lu neex, di jaamu Yàlla.
Soobee Yàlla, incha Allah.
Ormal ñëpp nag.
Jërëjëf.
Ormal ñëpp.
Incha Allah.
Ndax na papaam na mu defoon ba lënkaloog ay waajuram, la mu lënkaloo woon ak sëñ Babacar Sy, noonu la meloon ak sëñ Fallou Mbacké. Bis bu na ngeen dégg ko ci télé bi mu wax ko. Ah, noonu la meloon ak sëñ Abdou Lahad, noonu la meloon itamit ak sëñ Saliou Mbacké. Waaye ma ne noonu la mel ak góor gu tedd gii fi nekk tey.
Wallaay ndeysaan.
Ku ko bàyyi xel, ah, di ko bàyyi xel fu mu mën a toll, moom lay bàyyi xel.
Incha Allah.
Mu ormal itamit ñëpp, xaadir yi. Lam yabdu misal Mustafa Muhammadi sirran wa jahran.
Ko foo laal rek fépp a métti. Fépp rek.
Léegi président bi nga xamante ni moo war remplacer Macky Sall, lan nga koy ñaan pour bu ñëwee par rapport ak souffrance wu nit ñi?
Xanaa mu xool ni yëf yi métti na rek, mu jéem a soulager souffrance su nit ñi. Waaye.
Incha Allah.
Waaw, incha Allah, loolu rek lañ koy ñaan.
Dund gi moom ñu ngi wax ni cher na.
Lépp a cher, lépp a métti. Déggoo li ma la wax, dëkk bu nga xam ne fépp a métti, foo laal métti na, amul fenn fu set. Fépp a métti, macha Allah. Mais Yàlla xëy na dinañu omatal ku ñu ko teggil.
Soobee Yàlla.
Loolu la ñuy ñaan suñu borom bi.
Soobee Yàlla.
Te seen kii wu Mansour bi, Yàlla na ko Yàlla ful.
Amiin yaa
ba mu am ci li mu bëgg lépp ci barke Alxuraan.
Amiin yaa rabbi.
Merci.
Jërëjëf, jërëjëf yaay boy. Voilà, dañu jëm ci ay élection.
Waaw.
Élection yoo xamante ni bu élection yi dana am si jàmm.
Élection yi daal dana am si jàmm, mooy mu ñu bàyyi ñëpp ñu bokk. Ku bëgg bokk mu bokk. Ja élection am si jàmm ak salaam. Ñu def élection. Ku askan bi votel, ñu xam ni carrément yow la askan wi tànn. Ñu bàyyi la nga dem, nga doxal, ñu xool ba xam di nga soppi réew mi wala doo ko soppi. Parce que nag Sénégal jamono ji moom, surtout lii ñu romb ak lii suñu kanam, lii fi ñu toll nii, métti na trop.
Trop,
waaw, métti na trop. Moo tax, waaye sant Yàlla rek.
Lan ngay ñaan ki nga xamante ni moo nar a ñëw remplacer ki nga xamante ni mooy Macky Sall, bu ñëwee lan la war a def daar daar population
bi? Li mu war a def ci population bi mooy mu fexe ñu am souveraineté alimentaire ak ñu fexe ñu am souveraineté pharmaceutique. Fexe ñu développer agriculture bi, développer pêche bi, développer élevage bi. Bu nu développer ñetti secteurs yooyu, gëm naa ni Sénégal dina gaaw a développer. Parce que gëm naa ni ñetti secteurs yooyu ñoom bokk na ci li nga xamante ni ñoo ŋànk développement wu dëkk bu mu mënti doon. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, jaajëf.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ayo, jaajëf.
Voilà.
Maa ngi leen nuyu di leen ziar.
Ko giɗo mon, sehil mon Mouhammad Saydou Ba haaldete e mon ɗo. Eyyi, so yawti ɗum, Minen ko min ɓesngu Sénégal naaɓe. Min njiɗira Sénégal ko ngannduɗaa fotaani wonde. Sinno ko sago amen, Sénégal fof wonta haɓɓere wootere. Kadi élection garoowo ɗum ne yettiima. Yo Allah tawnu en haa ndeen, inchallah. Eɗen mbaawi waɗde fof fof tan alaa problème, alaa hay batte. Hare kala ko fewnaani, kala ko moƴƴere fewnaani, hare fewnata ɗum. Eɗen mbaawi waɗde élection moƴƴo meɗen. Kadi président Macky, kanko o waɗi fodde makko e Sénégal, kono won ko heddi. Sabu so woodi embo yaha, embo foti yaade, mbo wiya ɓayde mo acci en président, mbo wi ko Amadou Ba, kanko o lomtini. Sabu waasde yoneede neɗɗo, waasde yoneede neɗɗo ko to Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum adori. Wonaa to Macky tan, wonaa to goɗɗo tan, alaa. Waasde yonaade neɗɗo kam ko to Nelaaɗo Allah adori. Ɗum saabi eɗen mbiya ɓayde Macky nana yaha, mo mbo accirta en ɗo, kadi enen jogiiɓe carte d'identité ji ɓe, ko enen nganndi mo mbele ɗen mbootenen. Wonaa mbo wi ko Amadou Ba tan wootante, alaa, wonɓe njiɗa Amadou Ba. Kadi Sonko so bokki, wonɓe ngootantaa mo, woote ko noon sifori. Neɗɗo waawaa wonde wiya ko mbo yiɗi o tan, alaa. Min mi sikkuno neɗɗo sono yaha, mbiyta ko so woni a yehii, yo Allah addan en ɓurɗo moƴƴude he meɗen. Kono ta suɓo neɗɗo ma tan, mbiya ko on tan woni ko ɗum ɗo nini. Alaa, min mi yaadaano he ɗum. Merci.
Élection yi ñu jëm ni. Waaw. Yal na si Yàlla def jàmm rek. Man daal, en tout cas, Macky Sall moom dama ko bëgg sama xol. Ku bëgg Macky Sall bëgg naa, ku bëgg bañ Macky Sall man bëgg naa. Foofu daal laa yem.
Léegi nag, ki war a remplacer Macky Sall bu ñëwee, lan nga koy ñaan pour mu
Yàlla na ko Yàlla Dama koy ñaan, dama koy ñaan moom ku mën.
Ñu ngi toujours à la rencontre des Saint-Louisiens. Ñu ngi wax seen impression par rapport ak changement bi nga xamante ni moom la ñu bëgg ci réew mi, ak attente yi nga xamante ni moom la ñuy xaar ci ki nga xamante ni moo war remplacer le président Macky Sall. Ñu ngi traversé nii pont bu ndaw bi nga xamante ni moom moo lëkkale nord ak sud, ñu koy wax le pont Moustapha Malick Gueye. Donc dañuy dem toujours rencontrer population bi. Bon, pont baa ngi nii, dañuy profiter présenter waat leen. Cheikh, maa ngi lay bëggee. Waaw, sama copain Cheikh moo nekk na le. Donc moom itam vraiment dinañ jël impression am après, xam naa fa laa koy fekk. Donc ñu ngi continuer di def liggéey bi ak ñi nga xamante ni ñooy sunu technicien bi. Dañuy traverser pont bu ndaw bi Moustapha Malick Gueye bi, dem fii nga xamante ni moom mooy Langue de Barbarie entre Guet Ndar, Goxu Mbaaj, jël impression ñi nga xamante ni moom mooy population bi. Lan nga yaakaar ni?
Élection la bokk. Li ñu yaakaar daal mooy, comme réew mi fii Sénégal la, li ñu fi xam mooy jàmm, li ñu fi xam mooy fulla fayda. Élection yi ñu jëm, li ma si gis daal mooy, yàlla na Yàlla def mu ñëw si jàmm, ba ñu kii dugg si bismillahi rahmaani rahim, ba génn si ak alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Ndax àdduna, am na loo xam ne mënut a ñàkk ñu def ko si programme bi, si la bokk. Il faut am ay changement, lii di ñëw ñu def changement. Ñoo ngi jëm ci élection, di tànn njiitum réew. Lanu si jublu mooy lu doxal suñu réew, te loolu am, loolu rek lañ ci jublu. Li ñu bëgg nag mooy ku ñëw rek, ak ñun li ñu bëgg daal, ku ñëw rek, ñun jàmm rek ñu bëgg. Ñun moom fii ay baykat lañ. Dañu fen di xaal di liggéey. Li ñu bëgg mooy bu ñu ñëwee ñun ak ku mu mën a doon rek, saa su ne li ñu bëgg rek mooy ki nga xam ne bu ñëwee, daanu liggéey si jàmm, sotti fu nu war a liggéey. Ndax xaal moom daan naa ko wax, ñun dañuy liggéey xaal. Te xaal dafa nekk loo xam ne kenn du ko sotti si, kenn du ko dugal si biti, kenn du ko dugal si mbedd biir kër, kenn du ko dugal si roq, si mbedd lañ koy teg. Wax naa ko fii, am na ñu ñëwoon ñu mel na yow, ma wax leen lu mel noonu. Li ñu bëgg rek, ku ñëw rek may nu liberté. Mouhamadou Mansour Diop mi wax dëgg Yàlla mii may nañu liberté. Ñoo ngay sotti di liggéey kat, macha Allah. Am loo wax dëgg Yàlla, kooku dañ koy sant di ko si gërëm. Di ko si gërëm ñi nga xam ne moom la ci àndal. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, ba may nañu ñu liggéey quoi. Loolu la nit ñi bëgg. Ndax nit am na ñëpp mënoo def si seen poos. Waaye nag comme ñoom ñoo ñu njaboote, ñun seen i njaboot rek lañ.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax Yàlla leen fi teg, ñu nekkal fi askan wi. Di yaatalul fi nga koy teg rek mu métti.
Mu metti, dëgg la.
Te macha Allah, yaatal nañ ñu.
Macha Allah.
Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla def nag, defal leen xéewal.
Amiin.
Bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Léegi dañ lay laaj élection yi nga xamante
Waaw, man de, li ma bëgg mooy ku nekk def li nga war a def. Ku nekk xam ne yow li la fi indi mooy nga dëggal, jubal, leeral. Ku nekk boo respecté sa liggéey, mooy exécutif, législatif, judiciaire, ku nekk boo defee sa liggéey, réew mi day naan cocc. Chacun est l'ambassadeur de son pays et de sa famille. Léegi nag, Bu nu xool Sénégal tey, nanu xool bu ëllëgee, bu Yàlla yëkkatee ñëpp, bu la Yàlla laajee, doo am lu la métti. Man loolu laa bëgg gis, mooy Sénégal, Sonko, Macky Sall yëpp, c'est le Sénégal qui gagne. Man loolu laa gis quoi. Ressource naturelle bi, maanaam doomu réew mi yëg seen bopp, dégg nga, ku nekk poste boo nekk na nga ko respecté, ndax bu ëllëgee Yàlla dina la ko laajaat. Xam nga, que ce soit Macky Sall, muy Amadou Ba, muy Sonko, Sénégal mooy gagné.
Mais nag changement lañ bëgg.
Ah, que ça soit changement ou pas soit, maanaam nit ñi, président bi si biir réew mi lay jógee.
Dëgg la.
Jógewul Russie, jógewul Ukraine, jógewul Afghanistan, sénégalais la. Président bi Sénégal la yaroo, kon jikko Sénégal lay wane. Léegi nag, chacun est l'ambassadeur de son pays. Man dama bëgg koo xamante ni bu toogee na defar Sénégal si aqulaay taalam, bu ëllëgee bu ko Yàlla laajee bu si am lu ko métti. Man loolu rek laa gis. Waaw, que ce soit nag ku nekk nag, boo nekkee commissaire o, conseil constitutionnel o, président o, jàngalekat o, ku nekk am nga responsabilité. Que ce soit nga nekk Sénégal ak boo deewee ba yow ma xiyam, Yàlla na Yàlla dafa jàmm, c'est le Sénégal qui gagne. Waaw, chacun est l'ambassadeur de son pays et de sa famille. Voilà, loolu laa bëgg quoi. Yàlla nii, Yàlla si Yàlla def jàmm, ku nekk respecté sa poste, lépp dox normal. Waaw, xam nga rek, yaa ma gën a xam.
Voilà, chers téléspectateurs de MMD Média TV, lii lañ leen indiloon tey ci micro trottoir bi nga xamante ni moom lañ doon def. J'espère que dégg ngeen réaction yi nga xamante ni ñoom ñooy Sénégalais yi ak Sénégalaises yi, Saint-Louisiens yi ak Saint-Louisiens yi, kenn ku nekk impression bi nga xamante ni wax na ko par rapport ak élection yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Ñuy ñaan élection yi mu nekk une élection inclusive, ñi nga xamante ni ñoo war a participer yëpp ñu participer, élection yi am dans la plus haute démocratie, ñi nga xamante ni ñoom ñoo si war a bokk ñëpp ñu bokk si, mais aussi mu am dans la transparence. Mais aussi su amee dans la transparence aussi ba ñu jàll échéance yooyu, gis ngeen réaction ñi nga xamante ni ñoom ñooy population bi, te moom mooy souffrance bi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy dund par rapport à la cherté de la vie. Ki nga xamante ni moo nar a ñëw remplacer le président de la République, mu wàññi li nga xamante ni moom mooy dund gi, parce que dund gi cher na, nit ñi seen train de vie attanatul li nga xamante ni moom mooy seen ay besoins, li nga xamante ni moom mooy denrée de première nécessité yi, mais aussi surtout faju gi, parce que la santé aussi prime sur tout. Lépp loo xamante ni nit ki mi ngi koy def, wér-gu-yaram moom moo jiitu ci lépp. Nit ñi di faju convenablement, di lekk ak di naan convenablement, mais aussi ñu am sécurité bi nga xamante ni moom la ñu soxla ci dëkk bi, sécurité bi nga xamante ni moom la ñu soxla ci réew mi. Donc ñi ngi ñaan jàmm ci réew mi, mais ñi ngi ñaan aussi climat politique bi gën a apaisé, climat social bi gën a apaisé, nit ñi gën a ñemente, ñu dem ci élection yi dans la plus haute discrétion, dans la plus haute transparence, mais dans la plus grande démocratie bi nga xamante ni moom la ñu soxla. J'espère bien que vous avez aimé l'émission bi nga xamante ni moom la ñu doon amal tey fii ci Ndar Géej, devant le pont Faidherbe. Donc ñu leen di jox rendez-vous incha Allah mercredi prochain ak sunu yeneen invité yi nga xamante ni daan nañ ko am. Pape Khalilou Ba moo nekkoon à la présentation, di remercier bu baax aussi Pape Djibril Fall bi nga xamante ni moom moo nekkoon di assurer la technique. Di leen jox dig daje incha Allah mercredi. À très bientôt sur MMD Média TV. Merci beaucoup.
Au bord du pont sur MMD Média avec Pape Khalilou Ba.